Asalaamaaleykum yéen ñii di seetaan vidéo bi yëpp, yaakaar naa ni xàmmee ngeen xar kanam bi. Man la Julio l'Absolu, artiste rappeur. Donc li tax may def vidéo bi, parce que depuis un bon moment dafa am ñuy ay personnes mal intentionnées yu jël sama vidéo tarixa, dagg ay parties, di attiser ay haine ci tarixa yeeg yu demee noonu. Donc loolu ma siy jot aussi ay menaces de mort yu bëri, ay nit di ma woo, di ma def ay menaces. Donc tamit affaire yi yegg ba ci procureur de la République. Xaw ma plainte bi fan la jóge, xaw ma kan moo ko def. Donc loolu dinañ ko xam ci kanam. Donc may wax ñi may suivre yëpp que ni vidéo bi def nañ ko depuis daaw, depuis 2020, te ñi ko seetaanoon ci moment boobu yëpp, ñëpp dañoo def, defuñu lu dul apprécier, parce que xam nañ lan laa si jublu. Te boo seetaanul vidéo ba mu yegg, munoo comprendre. Donc ñi nga xam ne nag dañ koy utiliser à des fins haineuses, ñooñu man mënuma ci ñoom dara, te di leen wax nañu arrêté. Donc damay alerter ñi nga xam ni ñoom ñoo may suivre, balaa ñuy dégg affaire bi yàpp ni voilà neneen dafa demee. Donc di leen ñaan ngeen ànd ak dal. Ñi nga xam ni seetaanaguñu vidéo bi, ñu dem seetaani vidéo bi dans son intégralité, parce que li ma si jublu mooy defar ba pare, voilà, rassembler, parce que dama gëm ni ay affaire tarixa liy taal Sénégal buy ñëw ci tarixa lay jóge, mooy ñi nga xam ni dañuy jël sëriñu jàmbur di leen saaga, ak ñi nga xam ni dañuy poster ay affaire du n'importe quoi ci sëriñu jàmbur, parce que ku nekk da nga war a respecter li keneen ki gëm. Donc man loolu laa gëm. Ci intention boobu lañ defee vidéo bi. Léegi nag, s'il y a des personnes mal intentionnées yoo xam dañ koy utiliser à des fins, xaw ma lan la, xaw ma ci lan lañ làqu. Donc loolu yëpp dinañ ko xam. Loolu man damay dégager samay responsabilité. Et je pense que tey jii nii ñëpp gis nañ ko, ñëpp ñu ngi suivre li nga xam ne moom mooy xew. Tey dañ ma woo, ñu ne ma dig mu ngi sa kër. Donc man fanaanu ma fi woon, et je pense que fa laay war a ñëw dem wuyu ji léegi, parce que amuñu lu ñuy laaxatu, te amuñu loo xam ni peut-être dañ koy regretter ci affaire bi, parce que liñ ci def, def nañ ci suñu rôle. Donc nag leneen lu ci am ba ay dig di ci am ak yu demee noonu, donc je pense que feneen la jógee, te incha Allahu rabbi dinañ xam ñan ñoo nekk derrière loolu. Te voilà, ñi nga xam ne dañ koy dagg, maa ngi leen di ñaan foo leen romb vidéo bi ngeen signaler ko, parce que mu ngi circuler sur TikTok, ñu ngi salir sama nom. Te man defuma son bi pour ñooñu, dama ko def pour combattre genre geste yooyu, mais malheureusement les gens l'utilisent pour di continuer di def geste yooyu noonu. Donc Julio l'Absolu la woon, di big up ñëpp, di wax ni tarixa yi ay yoon nañ, waaye dëkk bi ñu jëm benn la. Loolu laa wax ci sound bi li Gaston doon wax, te je pense que loolu gëm-gëm la. Te voilà, big up à tout le monde.